Lu yéglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Fële sa duwaanu Côte d'Ivoire, sa duwaanu Yamoussoukro, ab jafe-jafe dëgg kay la gaynde am ndiki démb, gannaaw ba ñeen éliminé sa huitième de finale sa compétition Coupe d'Afrique des Nations. Moom gaynde yi kay daanaka jafe-jafe gu métti métti la ñu am foofu. L'Observateur moom daanaka l'enfer de Yakro la ko daal di titré. Henri Camara ay kàddam si biir yéglekaay bi ne nekkul nag physiquement wala tactique la ñu gagné équipe bu Sénégal, waaye mentalement lañ ko daal di gagné. Pape Fall moom ay kàddam si biir yëglekaay bi ne daanaka suñu gaynde kay dañoo jërul dara seen matukaay, ndaxte ni ni mel waroon nañ cee jël seen matukaay ngir mën a gagné ñi nga xamante ñoom ñoo di éléphant ya. Malikou Diakité ay kàddam si biir yëglekaay bi ne dëgg-dëgg li ni mel kay kenn mënu ko comprendre, ndiki démb kay déception dëgg-dëgg la ñu am. Lakot tamit ay kàddam ñu daal di koy fekk si biir journal bi ne anam gi nga xamante ni noonee na gaynde doon footballé ak lii di éléphant ya, dëgg-dëgg waroon nañ koo xoolaat, ndaxte temps faible bi kat dafa bari. Di ni mel nag tax na lii di éléphant yi am confiance si gaynde ya. Journal bi di Regard moom daanaka di ñëwaat si champion d'Afrique yi nga xamante ni ndiki démb daal nañ leen di éliminé sa huitième de finale yu Coupe d'Afrique des Nations. Yaakaar bu tas kay la ko daal di tubbee. Enquête moom di xamle ne gaynde yi moom daanaka ndiki démb kay dafa mel nii dañoo jànnaxe laa la wax. Aliou Cissé ay kàddam si journal bi di Enquête di wax ne lu nekk suñu kanam yàggatul, loolee yëpp dinañ ko xam. Kalidou Koulibaly, capitaine u gaynde ya, neen ñun koy daanaka bëggoon nañoo àgg fu sore sore, waaye nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Sadio Mané ay kàddam si yëlekaay bi ne ñun koy ndiki démb lu ñu dal métti na trop, waaye nag comme te ñun ñoo mëne woon benn bal te mënoon nañoo rey match bi. Fin d'aventure pour le Sénégal. Moom kay daanaka démb Côte d'Ivoire miraculeusement la daal di éliminer lii di gaynde sa tiro bi la de la ñu mujjee éliminer lii di gaynde Aliou Cissé ya. Waaye tamit ak lu si mënti xel bi di L'Indépendant yéen kaay ne arbitre bu gabonais bi di wuyoo si turu Pierre Ghislain Atto Remis, daanaka moom tamit luy njig njaag ci boobule défaite bu Sénégal loxom génnu sa de, ndaxte anam gi nga xamante ni noonee la arbitré match ba dafa daal di luus lool laa la wax. Journal L'Évidence tamit daal di dikkaat ci élimination bu équipe bu nationale bu Sénégal sa huitième de finale ya. Journal bi ne choix yi nga xamante ni Aliou Cissé def na ko am na si ay jafe-jafe yi nga xamante ni gis na ko yi tamit, waaye tamit absence bu Pape Gueye loolee tamit nekk na ab jafe-jafe si équipe bi. Di doy waar mooy match bi si boppam, milieu terrain ba kenn xamul luñ doon footballé, mu mel ni dañoo jànnaxee. Journal bi di xam le ne moom Lat Diop nekk ministre des Sports, moom si boppam moo ñàkk chance, amul benn chance laa la wax. Journalu D-Média bi di xam le ne ab catastrophique dëgg, ab musiba maaba kumba la ñu nemmeeku ndiki démb sa Yamoussoukro. Lii yëpp ngir lii la. Waaye Habib Diallo moom daanaka ndiki démb moom teel naa dugal bi ginnaaw kan bi ba mu démarré ba léegi. Aliou Cissé ay kàddam si journalu D-Média bi ne ñun kay ndiki démb kay jafe-jafe la ñu amoon pour gis Sadio Mané ak Ismaïla Sarr ngir ñu mën a wane seen mënin. Journal bi Les Échos moom di ñëwaat ci coaching perdant jamono ji nga xamante ne Aliou Cissé ak ni mu tegee classement ba, jàpp na ne kay loolee am na la si sooxee. Moussa Niakhaté ak Lamine Camara daanaka démb mënuñoo tee seen bopp, ay jooy yu métti la ñu def ndiki démb see stade Yamoussoukro. Aliou Cissé ak taskatu xibaar gi, sélectionneur bu Côte d'Ivoire Emerse Faé, daanaka ndiki démb kay ab cour magistrat dëgg la jox kii di Aliou Cissé, donte arbitre bi tamit duggoon na si loxom ba mel ni ku saboté match bi. Aliou Cissé ay kàddoom si Les Échos nee na mënul ñàkk ab waxtaan dina am si biir fédération bi. Desandi ba tey si journal bi di Les Échos te jàll si leneen, wax mbirum tuumal guerre bi nga xamante ni daal nañ koy sulli fii si réew mi, mu jëm si mbirum Conseil constitutionnel ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di libéraux ya. Journal bi di Les Échos di ñu xamal que ne magistrat bi ñuy wooyee Cheikh Ndiaye daanaka moom porte na plainte contre PDS, ndaxte dafa jàpp ne tuuma yi nga xamante ni daal nañ ko si ndoddam loolee yëpp ay tuuma yu teguwul fenn la. Waaye juróom-ñaari sage sa Conseil constitutionnel ñu ngay waat ne yii tuuma duñ ko bàyyi mu jàll te dinañ ko yóbbu si yoon ba yoon def liggéeyam. Waaye si jamono jooju moom, waaye jàpp leen ne député yi faree si Parti démocratique bu sénégalais ñoom it tamit daanaka bàyyiwuñ mu sedd, ndaxte nee nañ danañ dem fu mbax ne doonee benn, ndaxte ni melkat dafa am lu si louche. Journal bi di lii Quotidien moom nee na magistrat yi ñoom tamit ñu ngay xataraayu si jamono joo xamante ni APR moom dellu na ginnaaw si boobu le mbir. Député yi nekk si Parti démocratique bu sénégalais ñu ngay ñaawlu doxalin bi nga xamante ni lii di UMS daal nañ koy doxalee si Assemblée nationale. Waaye juge ba sa Conseil constitutionnel di wuyoo si turu Cheikh Ndiaye moom daanaka porte na plainte lu jëm si mbirum outrage à magistrat. Conseil constitutionnel boobee ndiki démb am na ab communiqué boo xamante ni daal na koy génnee, te moom Conseil constitutionnel jàpp na ne bu sukkandikoo si article 88 bu Constitution bu Sénégal, daal nay xamle ne pouvoir judiciaire laaleewul dara ak li di pouvoir législatif ba si exécutif. Aïssata Tall Sall di jëriñ bu ñu dénk wàllum yoon fii si réew mi, ay kàddoom si journal bi di lii Quotidien nee na juge yi si boppam ñoo méritowul bii le débat, coow li la ñu war a jël teg ko fële. Lii di Alliance pour la République moom ñi ngay woote ngir ñu daal di respecter institution yi. Journal bi di Le Quotidien moom ma ngay xamle ne lii di APR mu ngay daal di xamle ne séparation des pouvoirs ak ngir ñu respecter institution yi, loolu daal la jàpp ne mooy yoon te loolu la ñu war a doxal. Waaye si jamono jooju kii di juge Cheikh Ndiaye moom daal nay porte plainte lii di libéraux ya, ndaxte jàpp na ne tuuma yi nga xamante ni daal nañ koy gàll si ndoddam loolee ay tuuma yu amul bopp yu amul genn. Waaye ni ni mel jàpp na ne nag du ko bàyyi mu sedd benn yoon. Conseil constitutionnel si boppam mooy naqarlu tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko si seen ndodd.
Te ñu jàpp ne ay tuuma yu doy waar la yoo xamante ni amul bopp amul genn. Parti démocratique bu Sénégal moom ma ngay teg place am kii di magistrat ya ak sept sages yu nekk sa Conseil constitutionnel. Coowal Conseil constitutionnel si mbirum guerre loolee nag daanaka Direct News def na si ab taxaw seetlu, waaye nag di si am gëstu boo xamante ni mbirum histoire si indi. Moom Direct News ma ngay xam la ginnaaw faat gi nga xamante ni faatoon nañ ko maître Babacar Sèye si atum 1993. Loolee nag mooy xeeñ te loolee nag lañ gis liy xew si Conseil constitutionnel si diggante ak libéraux ya. Direct News di fàttaliku bésub la 15 mai si atum 1993, ginnaaw ba ñu faatee kii di maître Babacar Sèye, mu nekkoon vice président bu Conseil constitutionnel. Waaye 30 at si ginnaaw, gannaaw ba Conseil constitutionnel daal di taxawee ab commission d'enquête parlementaire, ba léegi nii France daal di xëddéem. Ba léegi anam gi nga xamante ni noonu nee nañu faate woon maître Babacar Sèye, amul dara loo xamante ni leer na si. Direct News na ko malheureusement ginnaaw ña ànd ak Amadou Ba daal di sàkkoo ngir ñu daal di ubbi ab commission parlementaire, ginnaaw ba ko Parti démocratique bu Sénégal daal di sàkkoo sa Assemblée nationale. Li doy waar kay mooy candidat Amadou Ba bii moom bëgg na dem si élection ya, ndaxte jàpp na ne sax ay fan yuy ñëw dina dem si campagne électorale ba. Kon nag lan moo fi jar ñu ubbi ab commission parlementaire pour sa Assemblée nationale? Loolee kay mooy laaj bi nga xamante ni yëglekaay bi mu ngi ñuy xamal que ne kii di juge Cheikh Tidiane Coulibaly moo sauvé woon kii di maître Abdoulaye Wade si atum 1993. Loolee nag ku ko xamle mooy colonel Abdoulaye Ndaw. Te tey jii nii maître Abdoulaye Wade si boppam naqar dëgg la am ginnaaw bu gisee génération bi nga xamante ni noonee la ñuy doxalee mbir yi. Walf Quotidien ne tuuma yi nga xamante ni daal nañ koy tuuma juge yi nekk sa Conseil constitutionnel, mbir yi kay daanaka ab guerre la mujjee jur, ndaxte juge yi nekk sa Conseil constitutionnel jàpp nañ ne tuuma yi nga xamante ni gàll nañ ko seen ndodd duñ ko bàyyi mu sedd benn yoon, danañ dem fa mbaxane doonee benn. Docteur Cheikh Tidiane Dièye ay kàddoom si L'Observateur ma ngay xamle ne candidature bi daal jàpp na ne docteur Cheikh Tidiane Dièye ay kàddoom si L'Observateur ma ngay xamle ne bis ni ki tey Bassirou Diomaye Faye lay àndal. Bas mooy Seex te Seex mooy Bassirou Diomaye, noonee la ko daal di xamle. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye ma ngay xamle ne même bu ñu demee si campagne électorale dina daal di wàcc sur le terrain ngir jàppale kii di Bassirou Diomaye Faye. Même bu fekkee ne génnewul si kaso bi tamit dina ko jàppale, xar tànk tubayam ba kanam kay la si teg ngir mun koo jàppale. Élimination suñu gaynde fële sa diwaanu Côte d'Ivoire, bés bi le jour daanaka dikk na si ak ñun. Aliou Cissé ay kàddoom si biir yëglekaay bi ne ba léegi moom mënta comprendre waaye tamit mënta expliquer anam gi nga xamante ni noonee la ñu ñàkkee victoire si kanamu éléphant ya. Suñu gaynde kay moom démb daanaka jaaxle dëgg la ñu def. Ki jaaxle kay te mënta tee boppam muy Lamine Camara, jooy métti métti la fa jooy ndiki démb. Sénégalais yi nag kenn ku si nekk daanaka kenn mënul wax, kenn mënul taxaw, kenn mënul toog. Ni mel kay daanaka kaw la ñu jëlee, ndaxte lii champion d'Afrique ba mu neex la nga dem huitième de finale ñu daal di lay togloo. Ah, ñu xaar ba beneen yoon rek, incha Allah xëy na dinañ ko gagné. Ñu yendoog jàmm.